Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram.
Waaye yow nijaay, looy def si kaw garab gi foofu? Xanaa yow doone ma sa gel bi ngay waxtaanal foofu de.
Waaw, dama am gelu picc. Waaw, tàggam lay defar nii, ma yëg si ko garab gi di ko jàppale. Isaan daa naayu di bant bu ñëwee woon maay defar. Da ngay dof yëpp.
Jël sa téléphone bi ak sa ordinateur bi yëpp, yéegal si kaw garab gi toog di wax rek. Waaye man duma si sonn ndax yàgg yàgg di nga wàcc.
Waaye ma wàcc loo may def? Ah yow dimbali ma, bëri nga wax torop. Sama benn xarit tubaab lay waxtaanal nii. Waaw, dama ko waxoon mu may ma kayit ma ñëw France googu mu nekk. Mu ni ma ba xam cas social nga, ba xam yow daal amoo ko la jàppale affaire yooyu. Man ko waaw, man fii kenn jàppale wu ma, dund bi dafa métti fi affaire yooyu. Mu ni moom dégg na sax africain yi si kaw garab lañ dëkk, boo xam dëgg la. Man ko wax si kaw garab yi lañ dëkk, amuñu dara affaire yooyu. Dama bëgg na affaire bi gën a gaaw. Waaw, comme ni wax ak moom nii nag, su ma gisee si kër daan kii moom wax amul, ba tax ma yëg si kaw garab gi. Dimbali ma balaa mu lay dégg, yow da ngaa bëri wax torop.
Ah yow nijaay, sooy ñaan kayit si kaw garab ngay nekk di ko ñaan kayit. Yow soo koy wax lu si manti am rek, doo ko wax lu am rek. Kan mooy xool nit rek naan ko si kaw garab gi la dëkk rek? Afrique leen dëkk de, waaye am na lu kër comme ñëpp nag nijaay.
Yow na ngaa comprendre ni ñu ñuul yi dem Europe yëpp ay pexe la ñuy teg lal ko pour dem. Waaw, fexe ba tubaab bi jàppale la, may la kayit wala mu invité la nga dem. Pexe boo teg baax na, yow demal rek. Ñoom lu ñu jàpp, ñoom ñu jàpp ni ñun daal mooy loolu. Ay garab lañ dëkk ak ay kenn xamul. Comme ñoom lañ leen jàpp kay, ku ñu jàpp ni si garab nga dëkk, ñi may la kër, indi la Europe nga dem. Te man dem gii dafa ma arrangé parce que yow da ngay wax a wax ba sama bopp bi di riir. Si dolli gis nga dëkk bi dafa metti. Waaw, nit ñi sonn nañ te gars yi moom taluñu kenn. Politique politique. Waaw, boobu ba léegi ay ati at ku fi ñëw ne naa la kiyal, bu ñëwee mooy loolu. Bàyyi ñu ma dem.
Te yow sax ku la may sax di nga dem, nga am sa njaboot gi ba pare bëgg leen fi bàyyi di dem, loolu moom digaalewu ma ko. Nga lan laa bëgg nga wàcc léegi wala ma jël ay xeer tëmbal la ko. Li ngay bare pexe yépp.
Yow sañ ngay jël xeer sànni ma ko si gaaw garab gi. Ah yow rek war nga mën a tax ma gën a mën a gaaw accélérer processus bi pour mën a génn dëkk bi, parce que na ngaa sadik. Waaw, yow su ma demee kay sa njariñ la, ndax lu ma am mooy loolu naa la yóbbante. Nga naan nga jël xeer sànni ma ko. Xoolal ma xalaat bu bon bii rek. Lu sa xel daj rek sa fit bi attan na ko.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram.
Waaye yow danga ma yëpp wala yow da ngeen ma miin? Balaa ngeen may fay rek weer bu dee damay wax a wax a wax bay bëgg a dee. Waxatuma dara nag, ngeen jël ataay jox ko sama doom bu jigéen bii ba nee na biiram mbaa ngi nii di metti.
I barki Mor Ndiaye kànja giru man la waat ko doo ko waat de. Man day man ba ma jógee dëkk ba sama baay dafa maa yëpp, man yooyu yëpp duma ko def, xaw ma ko sax.
Nee na xamul si yéen kan moo ko ko jox, ndax guddi la ko jox, fii la ko fekk si waañ bi rek jox ko mu naan.
Maa ni saa ndey xulle mën naa ko lool, mais li nga wax ni man duma ko def.
Ba mu ko naanee ba léegi nee na mi ngi nelaw. Maa ngi nii nag di ko yóbbu hôpital. Lu ko dal bu ma ñëwee maa ngi yéen la.
Si tiit tiit, yàlla na nu yàlla musal si jigéen ji bëre pexe. Kii borom pexe la, mu ni xujj nii moom xam na ni du man. Man maa ngi fii, man yooyu yëpp du ma ko def, ma taye sax du ma ko naan. Barki sëñ bi du ma naan taye.
Man la nga dimbali ma laa la wax, yéen sax ñaata ngeen? Man yow yàgg kooku rek laa luye woon. Waaye léegi da ngeen bari si kër gi, chaque jour ma gis ki nga xamante ni mosuma kaa gis.
Dëgg la, maag démb nga luye woon yow, mais paate sunu óllëre la, mënuñu ko gis si mbedd muy taxawaal te duñ ko fat. Ousmane sama doomu tante la, ak Mandiaye sunu xarit la, Sandaga rek lañ daje, mën ko ñëwal. Waaw, ak Demba ak Lay, wax nga dëgg, Lay kàccoor la, mën na nekk Lay. Waaw, kooku moom du ma ko weddil dara parce que daa xëy suba rek ni ma lay may dem dëkk ba, te dëkk ba dëj amu fa, ngénte amu fa, takk amu fa. Waaw, daa xëy suba rek ni day dem, gàmmu it amu fa. Waaw, mën na doon moom.
Dama ni la su ma jógee hôpital daal lu ko manti dal police laa leen di yóbbu, ndax kii avenir la. Mi ngi nii moom laa yaakaar te kii jàngkat da seen école moom pee rek la fay jël. Te fan yi sax dañ ko name mii su école.
Miss école laay na ma jéggal, miss googu la. Fan yii yëpp maa ngi koy dégg si rajo bi naan miss day jël xale yi di leen yóbbu si naar yi, miss day jël xale yi di leen jaay naar yi, miss googu la. Naan bu laay kon deful dara, miss googu la. Waaw, man maa ngi nii sama jabar sama ko woo fan yi ni ko critères yi ñuy wax yi moom bu ñuy seetlu xale yi lu ñuy wax si xale yi. Man sama doom taay fin la, maas la te amul kii, ma ne ko jox ko sama doom Njaay Baay Njaak. Waaw, na ko jox doomam. Waaw, nañ ko ko may parce que dégg naa boo mayee sa doom rek wala mu am doom ba pare rek ñoom miss du ko laal, miss googu la. Boo amee daal looy seet dama seet ko miss googu la. Fan yii mi ngi lëmbee réew mi. Xanaa yow doo déglu rajo wala si net bi? Ah yow loolu tax boo ko doon déglu nga xam ne miss la. Ñoom ñëpp même feebar bii la leen def, dañuy jóg rek seen biir si metti, miss la, miss la.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu.
Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram.
Ah, lii kay du dëgg, xanaa man damay gént, xanaa man yeewoogu ma quoi. Yow sa néeg dem si douche bi sangu ji ñëwaat sa néeg sa kaw la nga fekk xale bu jigéen mu taxaw. Ah, man koñ bi yéex naa fii tuxu si kat, parce que borom néeg bi waxoon na ma naa la luy néeg ba pare dafa lay surprise.
Waaye yow kii yeewaatewul, kan mooy sa surprise? Man seetuma la de, Moor laay seet. Moor moo dëkk fii te sama copain la, chaque jour dama fiy ñëw.
Moor man du ma Moor, Moor moo génn, moom samedi la génn, man ma dugg dimanche. Borom kër gi waxoon na ma ni ma gaan mi fi dëkk Moor la tudd, bu génnee samedi nga dugg dimanche. Waaw, surprise bi kay du pour Moor, pour man la. Moor moom génn na, tuxu na feneen. Waaw, man kay maa moom surprise bi, man maa ñëw bees kay, maa moom surprise bi.
Ah, Moor man lay daw, suy toxu duma ko wax, day jékki saa génn rek dem. Waaye jaan si suuf tànk si suuf yàgg yàgg daanu daja, xaw ma ku ma xamul waaye moom xam na ma. Yow moom jéggal ma, man damaa jaawale.
Damaa jaawale rek, damay dem, loolu mooy xulan, loolu kay du waxu nit moom. Waaw, parce que violation yi nga def dafa bëre. Waaw, bu duggoon sama néeg taxaw rek mënoon nañ ko négocier, mais da nga ñëw say dàll ak yëpp yéeg sama kaw lal taxaw. Waaw, pare ni Moor ngay seet. Waaw, te Moor dëkkatu fi, man maa fi dëkk. Waaw, léegi nag moom mooy loolu quoi, dañu xool ñu arrangé rek wala muy yuqu sàccee. Waaw, kon mi ñëw dóor la ba nga nooy nepp yaa.
Yow kii kan lay waxanteel ay arrangé yu kenn xamul? Xanaa yow xamoo ne man si koñ bi laa dëkk. Yow war na la, yow yaa bon na ngay def ak sa leel bu ngand bi, yow paa bu doy na yow. Waa léegi yuuxul yuuxul ba waa koñ bi ñëw nga xool maa yow kan leen siy dóor.
Ah, si koñ mi nga dëkk, loolu day gën a critiquer sa cas rek. Waaw, parce que waa koñ bi mu ñëwee moom xam ne si koñ mi nga dëkk mooy loolu, sa dara yàqu rek. Waaw, man moom waa koñ bi xamuñu ma dara parce que bu mu fi tox see yàggul. Waaw, Moor nga doon seet fekk ko fi, Moor fekk nga ma fi, nañ ko négocier. Waaw, man bëréew ma problème compliqué wu.
Yow da ngay bandi bandil du yuuxu. Waa léegi bul yuuxu, man maa yuuxu. Waa koñ bi génn si leen, waa koñ bi génn si leen. Yow léegi bandi woo, del xool rek waa koñ bi bu nu ñëwee kan la ñuy wax. Ñëpp xam na ni maa ngi Moor dañ doon génn, bu ma fekkee fii danoo xam ne damaa jaawale rek.
Waaye yow déet, waaye déet, bul yuuxu, luy yuuxu yow koy yuuxu bi am ma war a yuuxu ngay yuuxu. Ah, te tamit mooy loolu naxaa jaawale rek. Waaw, xam nga bu ma leen négocier ni ko déggee ak man nu ma ko waxee bokkul. Négocier maanaam ñëw nga ba fii gisoo Moor, sa yaakaar damay bañ mu tas rek, man naa làmb dara sama poche jox la, man foofu laay waxee, mais waxee moo feneen. Waaw, bul yuuxu, boo yuuxu waa koñ bi ñëw fii tamit nga tuumaal ma tamit mooy loolu. Man damay kii nii rek, waaw, dama lay yedd nii rek ndax sama rakk nga.
Ah, na leer rek di nga xam ne man maa la gën a costé fop. Yow da ngaa foogoon ni yow mën nga maa lëre, yow mënoo maa lëre si benn côté. Ngay bon lépp yaag sa ngandi daal la.
Wuyu ma jànq ndaw nag bul gisé. Waaw, nit day neex a waxal. Yow Moor nga doon génnal, Moor génn avant ngay ñëw, juyoo ngeen. Waaw, mën nga fi fekk Moor dëkkatu fi, man maa fi dëkk. Waaw, te man tonton gentil laa, ku baax la, aw ma problème. Waaw, mën naa nekk sa tonton gentil rek, heure boo amee problème boo ñëwee ma fajal la. Waaw, ñu ñuy jàmm ma ak yow. Mais tey ji boo yuuxoo fii nii diw lii la diw lii la te xamaloo ma dara, maa fi problème mooy loolu. Borom kër gi moo juum parce que moo ne ma boo fi ñëwee sa première dëkk bi fi dëkk naa defal surprise pour man, yow yaay surprise bi rek, loolu rek la.
Jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok.
Drën drën pip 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 pip, taxawal. Oto bi moom see fàtte def frein quoi.
Yow moom dafoo jinne jàpp la, balaa ngay mën a dawal sa oto bii rek nit ñi nekk di nelaw. Damaa bëgg nga jàll ma nee sa xaj, ndax sama jëkkër ji day nelaw te bëgguma mu yeew.
Nelaw yow sa jëkkër lu ko dal ba muy nelaw? Yaa ngi wax lu xewi, nelaw xewi na te nelaw sax léegi daa wóorul, mën na fa jaar.
Boo xool ma la sa làmmiñ boobu nga jaar fi wallaay yow. Yow mi nga xamante ne amoo benn njariñ, dof nga rek.
Gis nga yow lan la bu ma fontoo bàyyi naan man damaa dof, man dofuma, dara jotuma. Waaw, te si jëkkër daa xamul sa luy xew instant yi gars yi ngi séddoo dëkk bi, dëkk bi si boobu lañ jaay, ku nekk ngi jël sa wàll. Man dem naa sama wàll bu mu tax ma jël sama oto bi di dawal. Waaw, bu yewwul nag ba dem jëli wàllam day ñàkk, benn naar moo ko jënd, dañuy ñëppay génn.
Dëkk la nu jaay dëkk bi.
Dëkk bi kay lañ jaay, dëkk bi nga nekk lañ jaay. Xool dëkk bi yow léegi da nga gis ku jàng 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 buy bëgg dee, fu mu war a toog ku jàngul dara, koo xam ni mbokk ma wala papam wala njiyaam wala tantam rek moo xam kenn ko xam kenn mu dem toog place kooku. Lu ma gën a neex nag si dëkk bi, lu ma gën a neex gën ma rey si dëkk bi mooy ku la ëpp doole da lay tooñ, jàpp dóor la ba ngay bëgg dee, pare yóbbu tëj la.
Man sax maa ko def, ndax ku ma fekk ma nekk di wax ak yow mi nga xamante ni wéroo. Xaaral ma ñëw dem sax, ndax yow moom dangaa dof te man nekk ma fi diglu benn dof.
Ah, doon ni ma gisoo ko nag, gis nga ko bay bëgg dee, da ngay gis kiiti direct di wax Yàlla nee na, yonent nee na, neen day waar nit ñi. Ñaari nit ñoo koy si direct bi, kee moom nekk fële di xaste wala muy saaga wala muy waxul ko neex, ñëpp topp ko. Xam nga loolu mooy dëkk bi moo kii quoi, dafa juutu, daa mel ni asamaan si mu nekk si suuf, suuf si nekk si kaw. Waaw, moo tax après si la waxtaan ak sama gars yi, man leen nañ ko jaay, ñu ko jaayee ñu séddoo, ku nekk dem.
Comme que yow moom Yàlla dalaa may jot, taxawal foofu di wax rek, waaye man sama jëkkër ji daal bu ko yee rek.
Heure bi daal yow ngay bañ bu nit ñi añee war a noppale nga nekk ci gannaaw fenêtre di def yu kenn xamul.
Ma ni la bàyyi sa tàng xol gi nga nekkee da nga yee sa jëkkër ji, boo ko yee mu dem jël wàllam. Bu la ñëwee sax mën naa leen yëpp sama oto bi si ginnaaw ñu dem Congo Brazza bi. Ah, doo déglu dof ak ñu fee bari, ak ñu fee bari te ñi ñag ñuy déglu. Waaw, yow rek laay gis nga ni doo doonu déglu, waaye saa yi réew mi gën wala réew mi yëpp ñun la ñuy déglu. Waaw, ñu ñooy teg affaire yi ci code. Waaw, di la wax nii la nii la. Waaw, ñun nag ñoo jaay dëkk bi. Waaw.
Ñi seetaan kàddu ola taalal, ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok.
Gis nga yow, xam nga la bëgg nga dimbali ñu laa la wax, da nga jógee buntu école bi nga taxaw ak sa doom, sa doom ñi maa ko dàq te dootu dugg si école bi. Parce que yow mooy loolu. Keroog la chef de quartier bi ñëw fekk mi si école bi ni ma kaay ñu dem si biir dëkk bi mu may la jabar, indi ma ba sa kër pour may ma la nga ni bëggoo ma parce que man simple enseignant laa. Nit nag soo ko bëggoon na koy bàyyi, nag may bàyyi sama école, bàyyi samay classe, parce que man maa yor école bi, maa yor classe yi. Sa doom dootu fi jàngatee tant que bëggoo ma.
Ma ni la bëgguma la tey, bëgguma la ëllëg. Lii moom yow ba jàmm la, bëgguma la rek nga ni sama doom danga koy dàq. Dama ni la kii ci école bi lay jàngee te fi lay mës a jàngee. Xam naa nag danga nekk gan ci dëkk bi moo tax xamoo ma. Xanaa yow gisoo li ma yor li.
Léegi xam naa ko, cour la, sa cour gi doo tàqale ko moom. Waa dëkk bi wax nañ ma am nga fi juróomi jëkkër yoo xam ne sa cour gi dal na leen, moo tax nga lamb. Man nag du ma effectif fii si école bi, ma jógee dëkk ak dëkk ñëw si école bi. Chef de quartier bi moo doon arrangé rek ñëw ba si école bi ni ma kaay ma may la koo xam ni si dëkk bi la nekk, comme yow amoo jabar te yaa ngi fii, kaay ma may la ko.
Xam naa ne nag xamoo ma ndax dama laa yërëm. Li nga doon gan ci dëkk bi moo tax nga ànd ak chef de quartier ñëw sama kër. Chef de quartier da lay jaay te yow xamoo ko. Ñi ma xam ñi ñëpp teggi nan ma, maa doore nga réglé te nga jàpp sa jàngale bi. Sama kóor gi man duma tàqalikoo ak moom ndax benn góor duma fontoo.
Man nag maa doon arrangé rek naan garaawul, waaw, naa ñëw jël yaag sa cour gi yëpp, xool nu mu ko lijjantee, mais damay arrangé ngay déranger. Léegi nag mooy loolu quoi, demal ma dem, jeex na, bu fi sax jaarati.
Balaa ma lay dóor fii ba ngay bëgg a dee, damay dem ci chef de quartier wax ko ko ba pare ni ko ki nga fi indi woon bëgg ma ko may ma dàq ko, dàq na sama doom ndax man bëgguma ko. Su si waxul dara nag jàppal ni su ma ñëwee kuur gi di nga si ñam.
Mais yow looy boole problème bi maag yow la si yoonu chef de quartier bi nga dem naan nag may boole ak moom naan ma ay sa doom ji dama koo dàq. Ah, lu tax ma dàq ko moom xam na ko, 7 heures la xëy si fii te fii 8 heures rek la ñuy xëy si. Waaw, daa teel a ñëw moo tax ma dàq ko, mais yow xam nga ne jaroo ko. Waaw.
Moom 7 heures la mas di xëy si, dafa bëgg a jàng P2 rek lay jël.
Waaw, léegi garaawul, mën naa ko bàyyi mu duggaat si classe bi jàng. Waaw, na nga wax ay P ay deux la woon jël moom, loolu moom dina ko gëj jël. Waaw, dina ko gëj jël comme yow seytaane nga, leer na ma moom boole chef de quartier dafa may dàq, ma dootuma amati école ma jàngalee wala mu indi ma beneen problème. Garaawul, naa yee sa doom mu jàng, waaye jàppal ni P ak deux mu dootu ko jël si àddunaam tànk maa ngi fi. Waaw, nem na boobu moom lu ma metti yëpp si moom laa koy fayoo.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal, ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok, Instagram, page Facebook.